De Buzz Sénégal TV ñuy am mbégte ak contentement comme ni ma koy waxee saay su ne. Spécial Tadjaboon la ñu wax gannaaw ba ñu jógee foofee ci Tëngéej, ñu ngi fii ci diwaanu Tivaouane Peulh. Tivaouane Peulh nag ki mu fi seet si kenn la koo xam ne moom it kenn dootu ko naatamle ci mim réew. Kilifa la, waaye tamit day bay waaram bu baax ci wàllum social. Kooku kan la? Kenn rek la, mooy ki nga xam ne moom moo di le président du mouvement BAS, wuyu ci turam muy Baska. Moom it nag mouvement boobu mooy booloo ànd sukkaliku. Lan lay sukkaliku nag moom moo jaaxal ñëpp, waaye moom it dina ñëw ci li nga xam ne moo di turu mouvement boobu. Dañ koy daal di bàyyi rek mu daal di nuyoo ak yéen, saafonte ak yéen, ñu waxtaan ci tamxarit bi. Bassirou Ka, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi lay fay soxna Nabou, di nuyu ñi nga àndal yëpp, di nuyu ñi nga xamante ne tamit ñu ngi lay seetaan tey, baalu Sénégal yëpp, di baalu àdduna bi yëpp ak di ñaan Yàlla may ñu fekkee ko ay at yu bari, di ñaanal kilifa diine yi, jiital ci Serigne Mountakha Mbacké, xalif général de Mouride, di ko ñaanal mu yàgg fi te mu gën a wér, di ko ñaanal waa kër Maam Cheikh Ibra Fall yëpp. Noonu laa koy ñaanalee sama turandoo, sama papa, sama xarit Serigne Bassirou mu Serigne Abdou Khadir, di ko ñaanal Serigne Abdou Samad Ibnu Serigne Abdou Serigne Abdou Khadir, di ko ñaanal Serigne Saliou Ndigal Thioune ak sama Serigne Serigne Saliou Seydina, di ko ñaanal Sénégal yëpp, di ko ñaanal sama waajur bii nga xam ne moom moo nekk di teewlu li ñuy waxtaanee, di ko ñaanal waa commune Tivaouane Peulh Niaga yëpp, di baalu ñëpp ak ndax ak dafa sew te nit mën nga ko tooñ ndeysaan te doo ko yëg, wala mën nga wax lu koy gaañ te doo ko yëg. Muy bésu nag boo xamante ne de bésu tam xarit la, waru baalante ak ndax ñun mooy sunu année fin de année, ndax ci la atub jullit, ci la lépp nekk. Ma sant leen nag di jégalu bu baax ci nii mu demee, ndax yéen a ngi ñëw fii dafa xaw a sori, mu ngi dajak dafa taw, dëkk bi xaw a métti, waaye xuus ngeen ba agsi. Yal na Yàlla fay leen ci barkeb Serigne Saliou.
Yal nañu yow it yal na la Yàlla fay ci barke Serigne Saliou. Waaye dañuy fas yéene waxtaanee rek bisum tamxarit, nan nga koy fas yéene passé chaque année, rawatina année bii nga xam ne nag ren Yàlla def na ñun ñëpp ñu daal di ko fekkee.
Waaw, sant ci Yàlla rek. Xam nga nit moom da dul doyal, waaye ku ko fekkee rek war nga sant suñu borom, ndax am na ñu ko fekkee woon ren fekkee wuñ ko, te loolu tamit ñoom defuñu lu tax ñu dem, waaye ñun nit defuñu lu tax ñu toog fi. Yàlla la neex rek mu bàyyi ñu fi, ñuy ñaan Yàlla mu may ñu fekkee waat ko at yu bari, comme niñ koy passé, comme ni ko jullit yëpp di defee, jaaree ko fii jullit yi di jaar, li ci war yëpp nga def ko, li ci des ngay toog di ñaan comme ni ko sunu borom santaane. Ndéem ñaan moom du par bés, saa su ne ca la ñu nekk, waaye day nekk ci bés yoo xamante ne sunu borom da ciy wàccee ay xéewal, moo tax day yomb pour nit ñaan ci Yàlla nangu ko, day yomb, ndax saa yu bés yu mel nii ñëwee sunu borom day dàq lu bari, xëccaat ay njëriñ. Kon dañ ko ciy fas, di ci fasaale Sénégal yëpp, di ñaan feebar bi nga xam te fekk na ko fi, Yàlla na ko yóbbaale balaa mu yàgg tuuti, duñ fi déggati benn cas. Di wax ne noonu daal lañ ko defee comme ni ko jullit di defee, sàkku ñaan ngeen fekk ma ak sama famille, fekk ma ak sama waajur bu jigéen ak samay soxna ak samay tuut tànk ak suma rakk yi ak sama jigéen mi nga fekk fii mooy soxna Jeew. Ñoom ngeen fekk fii, ma ànd ak ñoom fii ci kër gi. Tey mu ngi ma fekk fii sama kër yaay, ma féete fii, di nuyuwaale tamit soxna yi, jiital ci soxna Ndey Faatu ak soxna Marème ak soxna Michel Gaye ak Kayla ak famille bi yëpp ak sama rakk yi.
D'accord. Ci biir loolu dafa am lu ñu daan gis jamono ba ñuy nekk xale, mooy maanaam bu tamxarit daan jot, maam yi dañ ko daan baaxantal koñ bi, ñi daal di cotiser jënd nag, parfois sax mu am ku leen jox nag, ñu daal di koy rey séddoo ko buntu kër bu nañ jox la. Est-ce que jamono yooyu liñ def mu ngi ñëwaat ba tey jamono ji? Est-ce que ñu ngi koy di continuer di ko def ba tey?
Waaw, mu ngi am ba léegi, mu ngi am ba léegi, waaye bareetul nag, ndax yaakaar naa man maa ngi fàttaliku sama waajur bu góor ci école bi nga romb, mooy miir bu mag boobu, chaque année ndeysaan muy korité ak lu mel ne tamxarit, dañu jënd ay nag, après jox ñu ay siwo, sunu yaay yónni ñu, ñu dem di tànn ay nar di andi. Waaye yaakaar naa am na ba tey, mais wàññiku na. Te ku sañoon tamit yooyu yëpp sax mën na am doo ko def.
Mais est-ce que nit ñaa ngi joxe nag ba tey, maanaam autorité yi ñu ngi jàppale jàkk yeeg jumaa yi ci koñ yi?
Ok, xam nga daanu dajul fépp, mais am na si ñoo xam ne ñu ngi siy def dara. Am na si ñoo xam ne non, xam nga def lu baax ba pare di ko wax, ñun dañu baaxoowul loolu. Te ñun ñëpp ay jullit lañu. Kenn ku ne li nga mën ci sa doole poos nga jàppale ko, soo amee leneen tamit nga jàppale ko. Xam ne ñun réewu jàppalante lañu nekk. Ñun ñëpp suñu jàppalante suñu biir kenn du xiif. Waaye na leer ne Ñiy denc alal ci banque yi, ñëpp ay jullit lañu. Waaye chaque jour nit faatu fii fekk 150 000 moo ko teree faju. Te bu gaañoo nga def ci moom lu ëpp loolu. Loolu nag lu ñu war a seetaat la. Waaw, te ñun moom ñu ngi koy def, mais lu baax moom doo ko def ba pare wolbati ko di ci wax. Kon la nga ciy wut su moytul doo ko amee noonu. Ndéem ab cant nag kenn du ko nëbb. Ndax Serigne Béthio moo ñu jàngal te Serigne Saliou ko wax. Cant ak tiitaru ñaar yu digalool ku dul sunu borom xamu ko. Ndax booy sant da ngay wanewu, mën nga def lu baax di ci wanewu, waaye taxul nga bëgg nit yi xam ko, waaye da nga bëgg ku mel ne yow def ko ëllëg. Waaw, loolu noonu la demee.
Ci biir loolu nag dañuy daal di waxee li nga xam ne moo di actualité. Actualité bi nag yow gënuma la ko xam, ndax yaakaar naa depuis des mois Kounkandé mu ngi doon wax naan day xar géej gi, xale yeeg tuut tànk yeeg mag ñeeg ñëpp di ko coowaloo ba démb mu xam ne nag Ali Karaj bi jege si na, mu daal di reporté, mu juraat polémique. Sénégalais ne ñii dañ ko war a tëj, ñii ne dañ ko war a rey, ñii ne dañ ko war a génne réew mi. Yow en tant que citoyen sénégalais, lan nga wax ci cas boobu?
Man de ñi fiy def ay jàmm rek yooyu di taxawal lislaam, ñoom lay njëkk a wax. Ndax bu doon du tunka, xaw ma nu mu tudd sax, Kounkandé, bu doon beneen nit ku ñuul ku dëkk Sénégal la moo ko defoon, dañuy ñëw indil ko ay problème, ñu ne waru ko def parce que mu ngi xas diine bi. Te ñun ñii di ay jullit, ñun ñoo njëkk xas diine bi, parce que mënoo nekk jullit gis nit muy na day xar géej gi, xar géej gi kenn da cee mën dara ko dul Serigne Touba. Serigne Touba rek ci mën dara. Ndax la mu defoon su dëggloo ne loolu même xiraama bu ndaw bu génnee, gis nga Sénégal nañ bàyyi naafeq yi, naafeq baaxul. Parce que nit ki benn su demee ci ay plateau ñu koy fayal ay lamp di ko jox pouvoir, te loolu kenn ku ne xam na ko. Fay lamp man mi sax mën naa ko, du dara, du dëgg. Mais ñun dañu lijjantewul suñu borom. Ndax mbindeef buy dox mu ne day taxaw xar géej gi fii ba si nit yi dox, loolu ku ko wax sax war nga xam loolu yéen wul maanaa. Mais ñi ko may pouvoir di ko may muy communiquer di wax, ñoo njëkk a weddi suñu borom. Te tey bu doon kenn moo ko defoon fii ñu ne ko lii, yaa ngi dëgg, ñu ngi fii taxaw dañuy xeex ay góor jigéen, dañuy xeex leneen, di xeex ay jàkk, ko wax yonent bi ñu dal sa kaw. Mais géej bi Yàlla moo ko moom, Yàlla moom moom suuf si. Kon ku ko laal, laal nga jullit yi. Kooku dañ ko war a tëj ba damm caabi, parce que la muy def loo dégguwul. Gis nañu fii ay féticheur di jàpp ay doom ay nit di leen rey, di def lu leen neex. Ëllëg nit yi ñoo leen sagal ba ëllëg ñu def ci réew mi loo xam ne waruñu ko def. Barki dem ñu gis benn jigéen féticheur moo ko rey, du dëgg. Féticheur taxaw fi mun day xar géej, Sénégal yëpp maam di ko jox pouvoir. Kon tey kuy xas diine bi kenn waru ko wax dara, parce que Kounkandé def na lu ko neex, lembe na fi, benn kilifa jógul mu ne da koy jéem a def. Loolu lu ëpp la. Loolu moo tax man mosuma ko jàppee dara te mosuma ko gëm, ndax xam naa, gëm naa Yàlla, te mosuma gis mbindeef boo xamante ne ku Yàlla mayul doo yonent doo dara nga ne ngay xar géej gi. Loolu mos tam di Serigne Touba jaar na ci géej gi def lu nekk, du dëgg. Waaye kenn ku nekk ak kéemaanam. Nañu respecté l'islam bi, respecté sunu nitu diine yi. Ñun si am nañu Serigne Touba, am Seydi Hadji Malick, am Baye Niass, am Bou Kounta Ndiassane, am kii xal Laayeen yi, am nañ ñu baax. Kon ñun am nañu ay repères yoo xamante ne waruñu dem seet nit koo xam ne borki démb mu ngi nekkoon fii ci saayir, tey mu nekk mboogu ma ne benn image. Ndéem Yàlla nag mooy soob nit ci lu ko neex. Mën nga gis fii kuy naan sàngar di tëdd ci suuf, fekk mën na tukkal àdduna, parce que Yàlla mooy def noonu nit, Yàlla moom jaam yëpp. Mais dama gis ne daal loolu man mosuma ko jox pouvoir, te ba mu amee tamit amuma surprise, ndax mosuma xalaat ne géeju Yàlla bi moom bindeef boo xam day lekk ceeb ak jën mën na ko xar moom.
Ci biir loolu nag mu mel ni féticheurs yi jamono ji bu njëkk ba dañ daan faj, mais léegi fajatuñu, dañuy rey, rawatina ñu rey bi sax comme li Kounkandé def di daal di wax yenn yoo xam ne kenn nawloowu leen, kenn dégluwutu leen. Léegi yow ban solution nga am ci féticheurs yooyu nga xam ne jamono ji fajatuñu, ñii dañuy rey, ñii ñu ngi def naka sudul noonu?
Waaw, man daal li may wax rek mooy ñu dellu ci suñu mag ñu baax ñi rek. Man de bi ma amee Serigne Touba laa lijjantiwul dara, lépp lu mu am doy na ma sëkk. Su dul loolu sama waajur bii doy na ma ci lépp, du dëgg. Féticheurs yi xamuñu dara la ñu xamul, ci télé lay waxee, xamuñ dara. Am na ñu xam lu ëpp loolu ba pare toog ci, dañu waxante dëgg. Mais dañuy jël loolu deg ko deg. Sénégal dañoo bëgg mbumbaay ko, dañoo bëgg actualité, dañu bëgg te duñu lijjee. Ñun am na lu ñu tal lu dul xar géej. Feebar baa ngi ni di rey ay doomu aadama, di rey sunu nitu diine yi xam ne ñoom ñooy ay bànqaas ci biir réew mi. Ñi am doole yëpp, am maqaam, am pouvoir ci dëkk bi, feebar baa ngi leen di yóbbu. Waxuñu wax boobu ñu naan waxu xar géej gi. Man ñooñu mosuma leen jox pouvoir te duma leen ko jox, ndax ku am Serigne Touba, am Seydi Hadji Malick, am nit ñu baax ñi, am nga repère. Tey lépp looy sàkku boo demee si jumaa yi Serigne Touba boo ko ñaanee mu defal la ko.
Soo demee Tiwaawoon, boo ko ñaanee defal la ko. Soo demee ci xalif général wala ñëpp ñu fa nekk, boo ñaanee nga am ko. Mais ñii lan la ñu xam? Suñu amoon ñu resté seen dëkk, nañu féticheurs yi nañ bàyyi ñu ñuy jox ay pouvoir. Ñu ngi rey ay nit, lijjanti wuñu loolu, ñu naan dañu xar géej gi, nangul leen ko. Suba keneen tëb day def leneen, te loolu dañ ko war a dàq suñu réew, parce que suñu doom yi dañoo bëgg ëllëg ñu tekki, dañuy bëgg ñu gis ay kii yoo xamante ne. Mais Sénégal kéemaan la daal.
Sénégal kéemaan la. L'émission tire à sa fin. Spécial Tadjabone lañ leen indiloon, àndoon ceeg moom mi di Bassirou Ka, président du mouvement BAS. BAS mooy booloo ànd sukkali ko. Dañ koy daal di bàyyi rek mu daal di tàggatoog mbokk internet yi nga xam ne nag ñu ngi toogoon doon taaxeerlu émission.
Waaw, sant la bu baax na, bu santaat la bu baax a baax, ndax yow nit ku baax nga, macha Allah. Yal na Yàlla defal la jàmm ak ñi nga àndal yëpp, sa caméraman yi ak sa bongoman yi nga àndal yëpp. Di ñaan Yàlla may ñu fekkee ko ay déwén. Di sant bu baax nag sama waajur bu jigéen, di ko ñaanal mu yàgg fi te mu gën a wér, ndax mooy sama gàllaaj, mooy sama lépp. Lii yëpp man mënuma fi ci dëkk bi Tivaouane Peulh fii, mënuma fi, ëpp ma fi daraja, ëpp ma fi dara kenn. Waaye yéen boo leen jógee di ñëw di ma seet si, xëy na moom ñaanam rek moo tax àdduna di ma waxtaanee. Tey ñu bëri dañ may dégg, xamuñu sax nu ma toll. Ñenn saa ñu gis ma waaye duñ ma xàmmee, ndax du sama jëmm. Waaye moom ndeysaan moom ma wottu ci lépp nag. Kon maa ngi koy sant, di ko ñaanal mu yàgg fi te mu gën a wér. Di ko ñaanal sama jigéen bi nga xam ne mooy soxna Jeew, nga xam ne moo yore social Touba Madinatu Njurul. Ko ñaanal muy sama mag, jàppale ma bu baax a baax. Sant sama papa bi mu ngi ci suuf, mooy sama papa ji bi xam sama waajur bu góor ba mu génnee àdduna moo ñëw uuf ñu ba tey ñu mën dara. Di ko ñaanal moom it mu yàgg fi te ba mu gën a wér, ba mu fekkee suñu njëriñ. Di ko ñaanal sama soxna yi, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ñu Yàlla defal leen jàmm, may leen njaboot yu barkeel. Di ko ñaanal soxna sama rakk yi ak sama rakk yu góor yëpp ñi ma nekkal ci kër gi, fonk nañ ma lool, ñu ngi may téye. Wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla defal leen jàmm. Di sant waa commune Tivaouane Peulh Niaga, bàyyiwuma kenn, tàmbalee ko ci imam ak chef de village ak sama kilifa di sama nijaay El Hadj Ousso Dia, ak képp koo xamante ne rek yaa ngi ci commune Tivaouane Peulh Niaga. Di sant Sénégal, di sant àdduna, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla def ci jàmm Sénégal. Feebar bi Yàlla dàqal ñu ko. May soññ ñëpp nag ñu dem ñàkku ci. Ñàkku yi dara nekku ci. Nit bu Yàlla dogalee ci yow ab nga génn àdduna, boo ñàkkuwul sax danga koy day ñëw ci yow. Te ñun ay jullit lañ, dañu jaamu Yàlla, dañu gëm suñu borom, nañu dem ñàkku ji. Ndax ndaw yi ñu ngi dem dugg ci mbedd bi di indi feebar di ko jox mag yi ci kër gi, suñu mag yi di dee. Te mag yi yëpp suñu génnee, suñu reyee suñu mag yëpp, ñun leen la ñuy defati fi, parce que ñoom ñooy suñu lépp. Kon na ñëpp góorgóorlu dem ñàkku ji. Di ci soññ ñëpp, di jégalu bu baax, di leen sant, di leen gërëm bu baax. Kontaan naa bu baax baax.
Merci beaucoup, à la prochaine. Bye. Dañuy daal di woyal Tamxarit bi rek, daal di seetiwaat keneen, ñu continuer li nga xam ne moom moo di Tamxarit 2021 di yomb. Let's go.